Information bi mu nekk loo xam ne nii lu wér la, muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la, daf doon jàng, xëyee na seen kër depuis dimanche, tàggoo ne day jëlee ay résultats am. Bon, bi mu ne jëlee ay résultats am, génn seen kër, yaakaar naa depuis ñoom booba léegi gisuñu ko. Def nañ ay déclaration police, yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko, ñu di ko wër. Waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne nii gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdou Lahad bi nekk Xayra Paleen, di chaise su Touba ca kanam. Loolu nag buñ koy wax, xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise, mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement, am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué. Ci fiñ ko fekk, nit moo fa loué, xam naa am na lu mu seqoon ak moom, ndax ci chambre am la ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare, yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom. Ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi, di ñaan sëriñ bi, insécurité bi ci dëkk bi bari na. Barki démb marché gaar ba, yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu, dañ ko dóor barre de fer. Fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu. Mel ne Touba nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñu saytu sécurité bu dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal, kon war nañoo bari ay police, war nañu bari ay gendarmerie, parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi. Parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante, miinante, seq lu ne, dara xew rek nga jël bakkanam, loolu dafa ñaaw. En tant que jeune nag, nekk responsable jeune, ñuy wax jeunesse bi na leen delloo si waat seen xel yi, parce que àdduna du dara, day jeex.
Bi mu ko rey dafa mel daf ko doon nëbbu de.
Xaalis Du dara. Waaw, daf ko doon nëbbu, parce que rey gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé désinfecté, commencé yàqu, parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door koo génnee. Loolu nag ndaw ñi dañ ciy am part de responsabilité. Xaalis jaru ko, bànneex jaru ko, dara jaru ko. Dëkk bi dëkk royukaay la muy Touba. Foo dem ci àdduna bi, boo nee Touba laa dëkk, dañ la war a xoolaat. Kon yu mel nii waruñu ko fee dégg.
Alors ana ki ko faat?
Ki ko faat, yaakaar naa police teg na ko loxo, ndax am nañ ci ay sources, ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñu naan amul. Ñun dañu nekk responsable, ñëw fi gis ne dafa ñaaw, ñu am fi parole, war cee wax, war a wax ak ndaw ñi, war a wax ak kilifa yi, monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal, war nañoo jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay. Monsieur le préfet moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république, président Macky Sall, nañ jëlaat ay.
Touba nag moom léegi ñëpp a ñëw, ñëpp a ngi fi léegi. Dox dajale rek la, kenn xamul kenn. Xale yi nañ toog, waajur yi ni ñuy xool seeni doom di leen surveiller, di toog, ku la tàggu na nga xam fam jëm. Waaw, waaye maa ngi dem te ñëw rek, ay réception wala ay jàng ak lu man di doon. Waajur da ngay téye sa doom, bu amee borom këram, bu ko neexee muy ànd ak borom këram dem, waaye tant que amu ko, bàyyi ko ci biir kër gi. Waaye maa ngi dem béréb sànga, maa ngi dem màggal, maa ngi dem ngénte, maa ngi dem céet, ku koy def rek gàllankoor dina la dal, ndax léegi jamono ji léegi moo sensé, dëkk bi léegi dafa rax léegi.
Baaxoowul lu mel nii.
Déedéet, baaxoowul, ndax ñun Touba lañ juddoo woon jamonoy sëñ Fallou, mu di nu may xaalis ba nag ni mosuñu koo gis. Man ña doon topp sëñ Fallou ca laa bokk, musta am say bagage ci bitti la daa fanaan, kenn du ko jël. Tey nag léegi wëlbatiku nañ, gis ñun loo xam ne sax ñun dund musuñu ko dund, musuñu koo xam. Léegi métti na, métti na, foo ko takk rek passé na ko. Ah, kilifa yi, sëñ Muntaxa mu dimbale nu ngir Yàlla, wax ku rey ñu rey la, loolu daal lan bëgg ñun, peine de mort, parce que nag dëkk bi dox dajale, ndax sëñ Alaaji Baara doon na wax ne léegi ñiy def tooxi doona dëkku nu fi, dañ fee joox. Waaye ñi nga xam ne juddoo nañ Touba, yaroo fi, màgg fi, am nañ jomb jomb, am nañ lu bari lu ñuy rus. Man ba ci man ak sama njaboot am nañ lu ñuy rus.